Domaine koo xamante ni mën na am benn kii, bu ko defee mu mën ko contredire.
Mais yow xanaa xamoon boobu Pape Malick Ndour.
Kenn waxuma ko sax, man kenn waxuma ko, yëguma ko sax, parce que Pape Malick Ndour la ñu teg fa booy bi la nu mu tëddee Abdou Nguer ak Basir Fofana.
Ñu wër la.
Ñu wër ma, mais may ndaanaan.
Nga gérer ko.
Mais yow tamit, le bon sens, boy.
Oui.
Le bon sens, waxal lu yenu maanaa rek, waxal lu yenu maanaa, parce que dafa am loo xamante ni yow bu fekkoon ni tu faisais partie d'un état boo xamante ne Macky Sall moo ko dirigé woon, après règle Cour des comptes génn ni il y a 5000 milliards yoo xamante ni service de la dette gisuñu ko. Comprendre nga? Impôt et domaine gisuñ, trésor public gisuñu ko, service de la dette xamuñu ko. Ah, ay compte, plus de 60 et quelques comptes yoo xamante ni kenn yëgu ko. Yow ci état boobu nga bokkoon, nekk nga, yow nga économiste nga. Su boobaa Macky Sall suppu kànja la, ku ko laal ku nekk takk nga ci tiir gi. Boy, il faut que ñu am le bon sens. Man kooku dina am crédibilité sama kanam di wax ay chiffres am, di monter dugal fii, monter dugal fii, jàppal bàyyil fii, kërti kërti. Non, du man maa wax, du journaliste bi moo wax, Cour des comptes moo wax. Léegi Cour des comptes dina wax, man may bàyyi waxi Cour des comptes di gëm waxi Pape Malick Ndour? Xanaa damaa dof.
Mais ancien ministre la aussi, xëy na mu am ci.
Waaye ministre dara, Farba Senghor a ngi ni ancien ministre la, te xam nañ ni mu fi demee woon. Ablaye Wade xëy na fi fal na fi ministre ci suba, kooku gont démissionné. Fii Sénégal ñëpp xam nañ fi fii faluñu fi ministre muy xëy di muy jooy naan di sant Marème Faye Sall.
Waaw.
Ay jamono ñii dañ ñuy foowe, te fi yow xam nga ne nit ñi effort bi ñuy def pour ñu fal leen ministre ak ay directeur général ak yow xam nga loolu sax. Fii Sénégal la, ñun xam nañ nu mu demee.
Keroog dégg naa keroog Bouba Ndour di wax Yacine Fall ni ko jàkkaarloo moom moo ko taal.
Mais Yacine Fall, même bu ko jàkkaarloo taalee, Yacine Fall avant muy dem jàkkaarloo fan la nekkoon?
Mais jàkkaarloo moo ko wan Sénégalais yi.
La am loolu amul importance. Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall li mu am fu mu ko amee?
Jàkkaarloo.
Jàkkaarloo, ok.
Oui.
Cela veut dire, mais Yacine Fall mouvement am la yor. Yacine Fall n'était pas partie du PASTEF.
Mais nangu ko ni média bi moo ko may doole.
De toute façon yow jàppal ni télévision yi ci seen intérêt rek la ñu nekk. Kan moo fi taal kële, nu mu tëddati, xaritu Adji Sarr ba, nu mu tëdd, Gabriel Kane.
Waaw, télévision yi la de.
Mais lu jig njaag sax yéenay njaaka.
Ah.
Ah wow.
Mais tey réaction tey Bouba Ndour tey foofu te tribunal, ginnaaw ba dogal bi wàccee keroog la fois passée, gis naa ko TFM mu wax bay jooy ndax am lu ko metti ndax li ñu attaqué son grand frère Youssou Ndour. Mais tey je l'ai vu mu calme, mais ku xool kanam gi am lu ko maqat ndoxoo lu ko metti quoi.
Man ba jooy Bouba Ndour, ça ne me dit rien du tout.
Ah bon?
Waaye ça me dit rien du tout, ni xam suuf ni froid ni waaye booy Na jóge ci ruuxam, lu sama yoon.
Mais jóge ci xol, jóge ci xol di génn ci kanam. Mais il a craqué barki dem.
Sama yoon nekku ci jooyam.
Mais au moins sax nga xaw am sens bi sax si waa ji.
Eh bàyyi, man déggoo li ma la wax, man doxuma ci yooyu. Duñ fi def liñ fiy def ba pare, nañ jël seen responsabilité. Dañ bëgg a nekk un télévision opposant di désinformer, di diaboliser, di kii, nañ ko assumer. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Guerre booy day saf mondial, bu ñu kenn sonal. Dañoo jël seen ligne éditoriale, loolu ba seen ligne éditoriale, nañ ko assumer. Comprendre nga? La yow keroog Badara Gadiaga li mu taxaw foofu wax.
Oui.
Première ci weeru koor ba sax, ba mu njëkkee tiim Amadou Ba naan ko da ngay fen, sa leader day fen ak jàppal bàyyil lu wax joojooy. Bu ko fekkoon ne Badara Gadiaga Youssou Ndour la ko wax, moom Bouba Ndour du ko bàyyi mu àggali ko ci télé bi, da koy dakk ci saa si, remettre ko à sa place. Le journaliste bi doon conduire émission bi da koy dagg ci sens bi, remettre ko à sa place. Comprendre?
Mais pourquoi?
Comme Bouba Ndour bu dee magam lay honoré noonu. Sonko magu jàmbur la, baayu jàmbur la, jabaru jëkkëru jàmbur la.
C'est vrai.
Il faut être honnête dans la vie. Loo xamante ni yéene woo ko sa bopp, bu ko yéene sa morom. Loo dul def sa bopp, bu ko def sa morom. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Xam nga ñun on comprend fii li fi nekk. Démb Youssou Ndour ak tey Youssou Ndour fii la ñu fekk. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Youssou Ndour li mu fi réussir lu nekk, moroomam réussir na fi lu ko ëpp mille fois ba pare nekk un grand patriote.
Mais pourquoi ngeen bëgg a jàpp ne Youssou Ndour moo nekk ci ginnaaw Youssou Ndour yoom nekk ci?
Booy, ñun télé boobu bañ koy jox licence, muy ñëw comme télé culturel. Avant muy def politique, fii la ñu fekk.
Comprendre? Youssou Ndour taxaw na fi fii dem Macky Sall ne ko man maa la fal, dem xaw ma France la, xaw ma van fan, di dugg garde corps Macky Sall bi téye ko, mu harcelé ko ne ko xanaa xamoo maa fal Macky Sall. Youssou Ndour wàccu fi fii dem di ut ay voix xaw ma lan ànd feex maa mbay ñaa Grand Yoff ba ñu dóor sànni leen xeer yu metti yi, fekk woo ko.
Ah, maa ngi fi woon.
Ah oui, Youssou Ndour utiliser wul popularité am pour lan, à des fins politiques, ah.
Dafa amoon mouvement fekkee ma ci boole.
Waaw, mais dafa utiliser popularité am à des fins politiques.
Mais dafa assumé boobu temps mi ngi ci politique bi quoi, mi ngi politique.
Waaw, ba ok, il a utilisé créé benn matériel jumtukaay audiovisuel à des fins politiques bañ fal ko fi ministre du tourisme et ministre de la culture. Yow nga yaakaar ni dëkk bu normal mag Youssou Ndour dinañ ko fa fal ministre de la culture?
Mais quand boobu di sama grand frère bi kii dafa baax, deful kenn dara.
Bu mu ñu sonal ba grand frère kan moo bon? Grand frère kan moo bon? Grand frère kan moo bon? Il faut qu'il s'arrête. Nañu assumer, nañu assumer. Ñun dañuy fay, dañuy déglu TFM, émission yëpp la ñuy seetaan. Et on voit seen ligne éditoriale bi ñu adopté fi mu toll nii. Waaw, comme dañoo jël décision di
Mais yaakaar mais xam nga li ma jaaxal,
aligner contre l'état de Pastef. Su boobaa na saf sap.
mais jàkkaarloo c'est depuis 2013.
Waaye na nekk booy depuis jàkkaarloo sama kanam la juddoo. Comprendre que cela veut dire quoi? Cela veut dire quoi? Booy fii yaa bëri ni ay hommes d'affaires te ñooñu ils ne sont même pas des professionnels de l'audiovisuel, de la communication et de kii. Ils sont tout juste riches, créer des kii audiovisuels pour lan? À des fins politiques, pour jot seen wàll. Ñun dëkk bi la ñu yàgg exploité. Fekkee ma ci boole boobu mooy lan? Liy cëram ci dafa ñuy décider la bëggoon toog jamonoy Macky Sall. Naka ngeen fi def TFM, ñaata journaliste de grande renommée la récupéré ci yeneen organes yi? Mel ni football buy jënd ay joueurs, journaliste bu jënd, animateur bu jënd wala chroniqueur bu jënd, boo amee doole mu jënd la, proposer le triple sa salaire. Ñaata yoon lañ fi rocc ay kii ba pare wala c'est la même chose que ña fa nekk bañ fa nekkee ci dimension boobu, bañ demee ba jekk ko dañoo jënd créer lan i rajo.
Oui, ñoom Boubs.
Waaw, ana ñu léegi? Mamoudou Ibra Kane ma ngay politique. Ah, Madiambal Diagne lan la woon?
Journaliste.
Ah, du woon journaliste avant lan la woon?
Ba léegi sax journaliste. Ah, léegi dégg naa politicien yi léegi ndax da doon jàppale Amadou Ba.
Ouais, bokkoon na ci liste yi.
Waaw.
Ba pare yor organe di bind lu ko neex, di wax lu ko neex.
Oui.
Mais léegi comme opposant amu fi, ñoom homme de médias yi ak chroniqueurs yi yooyu ñoo bëgg daw liggéey opposant.
Oui.
Mais on va faire face avec eux, wax ji jeex.
Mais est-ce que état xaj na ci ay télévision, xaj na ci ay presse?
Bu ci fayul état, xamul état xaj na ci état boo xamante ni tu es contre son politique, lu mu gas nga suul, wala lu mu def doo ko wone, wala lu baaxam li muy def doo ko wone, su boobaa état da lay kii.
Mais ça ça pas dire que ànd ak état rek de la war a massacrer.
Da ngay. Non, waxuma nañ fay, nañu nekk en conforme avec l'état, nañu fay seeni taxes, ils sont libres nag, voilà.
Oui.
Tant que ñi ngi fay seen taxe, nekk en forme, nekk en conforme avec le kii, su boobaa amul benn problème, kenn du leen mën a tëj parce que justice mooy tëj.
Oui.
Démb rek justice Aïssatou Diop Fall amu fa ndam.
Oui, Cour suprême.
Ah, Cour suprême mi ngi noonu, justice mi ngi fi de àtte, xam nga voilà.
Ok. Merci beaucoup Dieuwrine Ndiassé. Ba léegi yéen a ngi seen jotaay bi di banc public, ñu fas non banc jaaxle, ñu tey ñu fi ànd ak Dieuwrine Ndiassé di fi wuutu Ndaak Mbàkke, di ko ñaan bu baax a baax moom suñu borom may ko daal di wér mu wér ñëwaat fii ci liggéey bi. Dieuwrine Ndiassé, ba tey ci dossier Badara Gadiaga bi, ndax compte Orange Money boobu nga doon dégg fan yii yëpp ñu naan am na ay transaction 9 millions ak benn banque et cetera. Tey ci li ñu dégg ci information yu jëlee foofu ci tribunal, ñu ni kat Badara Gadiaga li nga koy toppee bokk na ci ku doon préparé daal doon taal réew mi. Waaw, parce que daal am na ñu koy jox xaalis ñoo xamante ni daal seen mbëbët bu yeggee mooy ing daal c'était le discrédit ci réew mi quoi. Mais est-ce que Badara Gadiaga capable na ci yooyu?
Subversité lañ koy tuddee, était subvertif.
Oui.
Moo gën a garaaw sa crime. Mooy koo xamante ni day wax loo xamante ni day yee fitna.
Waaw. Oui.
Moo gën a garaaw crime.
Mu gën a grave crime.
Waaw, être subversif.
Te ba da nga jàpp ne Badara Gadiaga genre boobu la.
Non, dama bëri na ci ay morom.